Jërë ngeen jëf mbokk internet yi si taamu bi ngeen taamu seen chaîne de télé numérique 5 TV. Kat ak yéen si actualité yi gën a fës. Ñu ngi koy tàmbale ak ñaari enseignant yoo ay sàcckat teg ay gaañu gaañu ñu metti. Kenn ki ñu ngi ko fekk ci néegam, dóor ko ay jaas yi. Keneen ki dañoo tasanteeg moom ba ñuy génn, dóor ko ab gourdin. Immédiat mu ngi xamal ni sàcckat yooyu kuñ doon wër mooy riche commerçant ba moom kër ga. Ñu jàll ci sommet G5 bu Sahel ak kii di Cheikh Tidiane Gadio mi jàpp ni pour mën a xeex terrorisme ci Afrique, dëkk Afrique yépp war a booloo. Ginnaaw bañ ko invité ci sommet ba amoon lundi ak mardi sa N'Djamena, Cheikh insisté na ci urgence su taxawal benn armée africaine ngir xeex terrorisme. Mu ngi fàttali waxi Kwame Nkrumah mi bëggoon réewu Afrique yépp booloo nekk benn, taxawal benn armée depuis 1963. Njiitu Institution panafricaine de stratégie jàpp na ni jot na ñu sottali bëggu-bëggu Nkrumah, ndax foog na ne lu tax terroriste yi commencé toxal seeni mbir ci Afrique du lenn lu dul ni dañoo foog ne Afrique daa néew doole te ñàkk booloo. Tey si wàllu sommet G5 Sahel, Alioune Tine àdduna si xamala ni bu ñu bëggee crise yi dakk, lu ñu war a def mooy jël kaaraange civil yi ak sécurité doomu aadama yi def ko itte bu njëkk, te tamit taxawal benn stratégie globale buy xeex liy indi crise yi. Jiitu Amnesty International ba woon jàpp na ni war nañu gën a leeral budget armée ya ak i tamit xeexum corruption. Ñu jàll ci affaire Sonko ak ndawu Ñoo Lànk ñu jàpp ni waruñu soppi procédure teggi mbalaanu kiiraayu député bii di Ousmane Sonko, opération ngir jébbal Ousmane Sonko ay adversaire politique am. Nañu ni ak seen relation professionnelle nu mu munti demee, procédure teggi mbalaanu kiiraayu député warul aju ci camp politique ba mu far. Ci seen bataaxal, waa Ñoo Lànk ñu ngi nakarlu gestion bu ñàkk professionnalisme autorité yi sa manifestation pro Sonko ya. Ba tey ci affaire Sonko, ginnaaw ba ñu taxawalee commission ad hoc bi war a dégg Ousmane Sonko ngir xam dañoo war a teggi mbalaanu kiiraayam wala déet, commission boobu am na ay coppite yu ci am, ndaxte kii di Ndeye Fatou Ndiaye mi teewaloon non inscrit ya, jëlee nañ ko ci postam, daal di koy remplacer ak kii di Cheikh Bamba Dièye. Jàll ci wàllu santé ak feebar bi di Covid 19, état bu Sénégal jot na ci 200 000 vaccins yu mu commandé woon waa Sinopharm tey jii. Vaccin yooyu nag mu ngi ko dikkee 2,2 milliards ci suñuy koppar. Ba tey ci coronavirus, ci 2192 tests yu ñu def, 295 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 95 cas contact ak 200 cas communautaire, waaye 230 patients wér nañu itamit, ak 61 cas grave yu ñuy toppatoo ci hôpital ya. Ba coronavirus teewee ci réewum Sénégal ba tey, réew mi enregistré na 31 771 cas positifs. Ci cas yooyu am na 25 095 ñu ci wér, 769 ñu ci génn àdduna ak 4966 patients yu nekk sous traitement ci hôpital yi. Lii moo nekkoon seen actualité yu gën a fës. Ñu ngi leen di jox di daje beneen yoon. Bu leen fàtte abonné wu te ba suñu cloche notification bi ngir jot suñu yeneen i xibaar.